Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Caatu Jokkul, écurie Lebougui. Sama lébu bi daa mel ni sa yaram daa tàng de, barke Rasul. Xaaral sax, lébu bi sax laay commencé, parce que yow ni nga dugg see nii dafa mel ni da ngaa bëgg a napp saa Bawol. Caatu Jokkul, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Père, maa ngi lay fay bu baax.
Alors nga am combat bu nga xam ne dafa mel ni adversaire bi yaa ngi koy soog a gis tey, wala mu xam nga ko ci làmb?
Non, maa ngi non, dooru ma ko gis tey de. Waaw, ñëw naa xool ko ne signé combat bi. Waaw, ragaluma loolu. Billaay wallaay.
Bi nga ko xoolee, sa fit dawul tuuti?
Waay, kii xooluma ko sax noonu noonu. Salaamaaleykum laa koy wax, ndax yow la? Mu ne ma waaw, ma ne ko signal mu dem. Waaw, maa ngi nuyoo nag fii ku fi toog, surtout ak sa sant bi, nuyu ku toog si salle bi yëpp, di woo Tëngéej gépp nag ñu ñëw jàppale ma si combat bi, Jokkul, Njaayeen, Njuureen, Jokkul Waaga, waaw, Ndar bu Ndaw, Gendal, ñëpp maa ngi leen woo. Aliou Mar, monsieur le maire, maa ngi lay woo. Mais yow li ma lay wax bariwul de. Góor di nga bëre ba daw, parce que Maam Seera Fall, di nga bëre ba daw. Mën yow xool da nga doon mëng nii, waaye dafa pàcc wala jàppee nga doyal si làmba yow. Loolu mooy wax ju bari. Yow fii ñu ne fi pour nga wax nga naan wax ju bari, yow ma doon nga toog. Yow yaa bëre, yow yaa si yaakaar doole. Bëre yaa si yaakaar doole yow. Bëre yow yaa si yaakaar doole. Man lay jox micro bi, bu ko laal de. Taxawal nii bañ jox la ko. Yow bëre yow yaa si xalaat doole, yaa si yaakaar doole. Su ma si yaakaar doole, yow la gisee si buntu bi nga naan o ñeegul bëre ma yow. Barka Maam Seera Faal, dama la dóor nga daanu. Bi barki Maam Seera Faal, maa la man, maa la ko doole, maa la daa fa bëre yow. Uy ma, rab bi daw na, rab bi daw na. Ka daanu dee ko jox 10 dërëm. Ka daanu dee ko jox 10 dërëm. Waaw, yow loolu rab bi daw na, gaa yaa ngi toog ñëpp. Rab bi daw na, ña ngi taxaw la seetaan. Ka daanu dee ko jox 10 dërëm. L'apparence est toujours trompeur. Yow di nga jooy yow. Yow boobaa di nga jooy. Barki Maam Seera Faal, ñi nga bëre yaa si gën a tuuti. Yow xamoo ma sax dafa nii bu jox la micro bi, waaye looy def nii? Yow boobaa doo bëre, wax dëgg am.
Yow doo bëre, doo xeex, barki Sëñ Bamba. Seetaan naa sa bëre. Seetaan naa sa bëre bu baax a baax. Mënoo bëre, mënoo xeex. Mënoo seetaan, mënoo bëre, mënoo xeex. Man benn rek laa seetaan, mooy Njool Bawol nga daan. Dañoo bokk benn équipe. Waaw. Voilà, dama lay wax rek. Dama lay wax rek. Waaw. Amoo doole mu biir yow sa kii carrière yi da amu si. Man nag doole laa si yaakaar, yow gaa laaj nga si yaakaar. Yow gaa laaj ngay daanaka ay. Man du ma naan doom. Man du ma dem saal sax, saal sax du ma fa dem. Man géej rek contact. Billaay, géej rek contact. Waaw, yow da nga entraîné, yow suuf bi ma lay gis sa tànk dara ñu si gannaaw fi la. Yow doo entraîné, doo contact. Yow fii gisuma fii, gisuma loo sa kanam gi, gisuma si contact. Sa kanam gi gisuma si sax contact. Waaw, doo si contact. Bis baa bu ma la dóoree, barke Alxuraan mi ngay nagam. Waaw, baax na. Waaye bëre loo si sa waay, yow xamoonu daal ba bis ba. Waaw, baax na, ba bis ba gis nañ ko réccu de kon. Ndax mu la dóoree, barke Alxuraan, sa tànk yi say nagam.
Sa loxo du jóg. Yow sa loxo ma jógee boolab ceeb la.
Waaw. Yow baax na. Day wax rek. Yow wax kat nga dëgg rek.
Saa yi nee na sa loxo bu jógee boolam ceeb la.
10 dërëm doo ko def, 10 dërëm. 10 dërëm doo ko def. Saa yow yaa ngi gën a arrangé. Bu ma la jàppee
la mujj jëf du ma la daan la. Seetaan la samay combat, damay dóor muy daanu nga naan.
Ma tal say combat, man yor ma sa téléphone bay seetaan combat.
Dóor ba nga tëdd.
Man sa kaw ba ma la bàyyee làmba jee tas. Yow ba ma la bàyyee da nga daanu.
Yow attaque. Yow ngay bu lay dóor ngay changé pied daw du génn est ci ngay.
Ci leneen.
Naa ci jël leneen.
Sa kaw laa jëm.
Kenn du jàngee si man yëg. Doo jàngee si man yëg laa la wax.
Yow laa koy jàngee. Force si yow laa koy jàngee.
Guy gu daar gi bi garaw ko gi la. Kenn du si jàng yëg. Kenn si kaw la si kaw.
Jërëjëf sama ñaari gaay yi. Waa léegi kaay leen woote, kaay leen woote, woo leen ñi ngeen yaakaar.
Waaw, maa ngi woo Jokkul kaw jëpp, di woo, waaw, di sant waa Bargny Ndayane, waaw, tubaab Jalaaw, ñoom ñoom maa ngi di sant, maa ngi leen di woo si combat bi. Di woo waa Tëngéej jëpp nag, waa Sangba, waaw, Asalem, Ndar gu ndaw, yéen ñoom maa ngi leen di woo ngeen ñëw, ngeen topp sama ginnaaw, ngeen seetaan ni may def booy bii nii. Waaw, nice.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi toog ci salle bi ñëpp, du gërëm ñëpp, du nuyu promoteur bi bu baax a baax, du nuyu waa Lambaay gépp fi mu jógee, xam nga, du nuyu Paco Lambaay, waa salle de vente booy yëpp, du nuyu waa Njaañ, waa Mbambay, waa Ndongo, waa Sanc, ñëpp ñi jàpp ci combat bi. Seydina Omar Diouf ñoo ngi koy sant bu baax a baax, Pape Diop maa ngi koy sant bu baax a baax, Ablaye Sène, ñoom ñëpp nañu jàpp ci combat bi. Waaw, ba bis ba incha Allah.
Merci, kontaan naa ci yéen, xumbal ngeen ko ba mu xumb.